Salaamu aleykum.
Barakallahu. Mel na bu nu demoon it mu baax. Waaw, ndax itam bés bi ñi ko moom duñu mag, wante mag ñi leen di wéttali. Waaw, mu mel ne itam mu ngi leen di ñaanal ku bokk ak yéen at, Yàlla na ngeen bokk yiw. Ku leen yées ci at, Yàlla na ngeen bokk yiw. Ku leen mag ci at, Yàlla na ngeen bokk yiw. Mu mel ni itam yaakaar ak fa ñu ko teg, te képp ku ñuy yaakaar nag dafa mel na ki bind moo ca gën a yey, te mooy Yàlla sunu boroom. Ñu bëgg waxtaan ak yéen tuuti rekk. Xam naa dëgër fit la sax, ndax ñaari mbooloo ñoo fi nekk. Mbooloo mu ñuy tuddee yonent yi ak mbooloo mu ñuy tuddee scientifique yi. Kenn ku ci ne Yàlla won na la ni xamuloo dara. Waaw, ndax wax na yonent bi ni ko del wax ni rabbi zidni ilman. Mu dellu wax feneen ni wa ma utiitu min al ilmi illa qalila. Bërki démb daje bu rëy am na ci ñiy liggéey ci wàllu science. Am ci koo xam ni liñ ko dénkoon mooy mu jàng yóoru doomu aadama. Ci tugal la nekk. Wax nañ ni bu dul ka gën a màgg ci ñoom, kenn gënu ko màgg. Ñu ngi ko ko santoon 1973 ba ñu ngi ci 95. Ñu woo ko mook équipe am di ko laaj fu mu toll Ci yóoru doomu aadama gi mu doon jàng 22 at. Mu ne leen ba tey fa ma njéel beenoo laa yem. Waaw, paase guma ko. Mu ni itam yëg na ci ni seen loi yi ñuy tëral te di ko tëral, moo xam ci wàllu physique la wala wàllu leneen la. Nee na yëg na ni du tax yëf yee leer, am na leneen lu koy leeral lu kenn xamul. Mu mel ni kon nag nu seedeel yonent yi seen coono. Bu ko defee ñoom ñu jóge ca kaw jëm si ci suuf, scientifique yi jóge ci suuf jëm ca kaw, lépp pour mën a xam lu tuuti ci li Yàlla def. Xam naa am na nu ko yonent yi di jàngalee, am na nu ko scientifique yi di jàngalee. Yàlla mi sañ lépp wax na yonent bi ni ko téyel ma sa làmmiñ, laa tuxarrik bihi lisaanak li taajala alayna, inna alayna jamaahu wa qur'aana, fa ida qara'na fattabic qur'aana, summa inna alayna bayaana. Kalla bal tuxibbuuna al-aajila wa tadaruuna al-aaxira. Nee na yonent bi teel ma sa làmmiñ wi nga yëngal te waxaguma ba noppi. Ba ko yëngalee it du sotti, xamuloo li may wax lan la. Ni ko lu tax ngeen yàkkamti daraja yi àdduna te daraja yi àllaaxira ëpp ko njëriñ? Wante doomu aadama moo mel noonu. Pour wax la ni ñoom fa ñu jaar, bu leen Yàlla dimbaliwul woon ñu xaddi. Waaye am na koo xam ni soo xàddee ci wàllam foo jëm, amuloo foo jëm. Waaw, waaye daal ñoom seen may mooy ca kaw lañu dale jëm si ci suuf. Mayu scientifique yi mooy ci suuf lañu dale jëm ci kaw. Yonent yi agsi nañ ci suuf, scientifique yi génn guñu suuf. Wante terewul rekk jàmbaar lañu, jàmbaar piir lañu, tabarkalla. Mu mel na bu dee ñii ci suuf ñu ngi jéem wax àdduna bi Naka la tàmbalee, waaye itam taxagul ñu sore ci. Am na baat bu ñuy wax Big Bang. Nee ñu yëf yi dafa jékki-jékki ni tëll. Waaw, ba mu nee tëll ya génn génn. Bu yàggul lañ ko wax, te fekk na Yàlla wax na ko yonent bi boobaak léegi junniyaat ak genn wàll ak lu ko ëpp am na. Mu ni ko asamaan ak suuf dank la woon, maa ko xappati. Waaw, Yàlla ko wax yonent bi, muy asamaan ak suuf, fa fataqnaahuma. Waaw, kaanata ratqan fa fataqnaahuma wa jaalna min almaai kulla cheyin xay. Mu ni ko dank la woon, ma xappati ko, ba ma ko xappatee ma wut tooy tooy, lu dund rekk ci tooy tooy nga dunde. Waaw, ñi ci suuf ñoom itam ni tooy tooy boobu fu mu ne dañu ko wuti pour xam nañuy dundale dara, ndax ba ñu dalee def ba léegi ci lu dee rekk lañuy jëf, te nag yàgg nañ ci yàgg boo xam ne soxla nañu dundal ni Yàlla di dundale. Defe naa du nekk léegi nag, xëy na ca kanam. Bu ko defee li ñu miin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dañu wàcce ci moom benn saar, saar bu ñoo wax suuratul ixlaas wala suuratul tawxiid, bu la ci neex. Ñu ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñu ni Yàlla wone na ci li tàmbali fu mu tàmbale, ndax huwa ja, huwa huwa ku ko gendiku doo am tur. Ku gendiku huwa ja rekk doo am tur. Te ku ne soxla nga turu borom bi, waaye boo gendikoo huwa ja nag doo am tur. Lu tax? Moo di bu fa tolloo moom rekk kay xam turu boppam, mooy woo boppam, wuyu boppam, waaye keneen du ko woo, ndax keneen du xam turam foofa, du kenn nag. Moo tax boo demee ba ca malakuut, caserne ya fa nekk, caserne bu nekk def nangami téeméeri junni milliard ci ay malaayika. Malaayika yëpp ku ci ne sédd nañ la tur booy wooye sa borom. Gannaaw Ña gendiku huwa ja. Te nee ñu ñoo gën a yéeme te gën a raglu ci xeetu malaaka ya fa nekk. Waaye amuñu tur buñ ko wooye, ndax fa ñu gendiku kenn du ko fa wooye. Moom rekk moo fa mën a woo boppam, wuyu boppam. Moo tax ñu nga boof rekk naan mooma mooma. Waaw, foofu la ñu mën a yem. Mooma, mooma, mooma. Su ko defee bi bind googu di laata am, wax nañu ni sunu borom boppam daf ko yéem. Laysa ka mithlihi shay. Boppam daf ko yéem ba mu ëpp. Ndax jikko bu ñu ni woon collectionneur la, dañu naan jikko lay collectionné. Jikkoom yeeg meloom yeeg li mu mën ak li mu àttan ak yépp yéem ko te amul seede. Foofu la noyyee. Noyyi ga dem na. Ànd ak baatu nammeelam. Ànd ak baatu nammeelam. Waaye fa noo ga jóge kenn du ko tudd. Te it ku ni leer la alku, ku ni lëndëm la alku, ku ni fële la nekk alku. Te intensité ba àgg na foo xam ni bu ñu ko wàññiwul lëf dana xew. Ñu bàyyi ko nangami milliard ci ay siècle moom noyyi ga ba mu agsi fu mu nangoo ñu jox ko fa tur. Te mooy degré ñaareel ba. Waaye bu jëkk bi moom tur wa rëcc na, moom rekk moo ko xam. Xam naa kum ko jàngaloon sax boo ko tuddee di nga mel ni biftek. Waaye degré ñaareel ba nangu na boo bokkee ci xeetu Muhammad tey wax arab, nangu na nga tudde ko fa Allah. Waaw, waaye bu jëkk ba tur amul lu dul ba mu xamal boppam, di ko wooye boppam, di ko wuyoo boppam. Bu jëkk boobu nag moom la mag ñi tudde Haahut. Waaw, bu ñaareel bi mu amee nom propre bi ñuy wax Allah, moom la ñu tudde Laahut.
Intensité ba wàññeeku. Ñu indi bu ñetteel ba mu tudde ko jabaruut. Ñett yi yépp amu ci bu tànk mësa dëkk. Yonent bi li muy foor yépp malakut la yem. Ndax ca la ñu tàmbalee mbindeef ci malakut, fa la service yi nekk. Kon tegal ma Haahut bul laal, du leer du lëndëm, bul tudd tur. Tegal ma Laahut, intensité wàññeeku na, nangu na nom propre. Bu fekkee ci xeetu Muhammad nga bokk, te itam arab nga wax, wax ko Allah. Malakut ñëw, jëkk malakut mu placé al arsh wal kursi. Al arsh mooy trône bi, al kursi mooy piédestal bi, ñoo tiim malakut. Malakut ñëw, ñu bind malaayika yépp ak arwaax yépp, placé leen fa. Kenn ku ne ak na ngay bàkke Yàlla, parce que Yàlla yi xew yépp pour ñu bàkk ko la, leneen taxul. Pour ñu bàkk ko moo tax. Lu ci nit mën, xam na ko, man na ko, sañ na ko, def na ko. Pexe amu ci. Malakut wax nañ ni ascenseur ya ci couloir ya am na ci yoo xam ne bu ñu dee yóbbu dossier ci service ak service, yenn yi dana mat 50,000 at. Ci boo bëggee tudd lim rekk, boo bëggee tudd lim 50,000 at, pour woon la ni moo gën yaatu Ndakaaru. Mu mel ni itam ñun bu ñuy wax dañu naan asamaan yi juróom ñaar, waaye ñoom province lañu rekk ci malakut, amul werante. Ay malaayika ko dëkke yu ñu mën tudde ay gouverneur, ay malaayika ko dëkke yu ñu mën tudde ay préfet, ay arwaax ñu ngi ko dëkke yu dul jeex, yoo xam ni kenn ku ci nekk la Jibril waxoon yonent bi rekk ni ko fii service rekk a fi am ak discipline, leneen amu fi. La yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. Bu ko defee asamaan yi nag seen diggante ak malakut, dox ba dina xaw yàgg tuuti, waaye rekk ci malakut lañu bokk ndax province lañu ci.
Walla banlieue bokk. Asamaan bu jëkk bi, bi féeteeg ñun sorewul, wante ba léegi defe naa ni tubaab yi àggaguñ ca. Waaye asamaan bi féeteeg malakut nag dafa niru malakut ba boo ko séentoo, boo gaawantoo ni leer la. Boo gaawantoo rekk ni leer la, waaye ci kaw nag nga séentu ko, ndax jege ko mënul nekk. Waaw, jege ko mënul nekk, waaye moo gën niru leer nag yi ci des, ndax moo gën jege. Loo jege rekk niru ko. Waaw. Mu mel ni kon wax nañu Haahut, wax nañu Laahut, wax nañu Jabarut, wax nañu Malakut, ñoom ñeent. Léegi wax nañu province ba ca gën jege melo leer la amee. Gis nga, wolof xam na lu nekk, waaye xamul li mu xam. Lu metti la. Wolof xam na lu nekk, wante xamul li mu xam. Ndax dafay fekk xaqiiqa. Xaqiiqa mooy li ngeen di wax réalité essentielle, mooy xaqiiqa. Aada mooy valeur traditionnelle. Ñoom nag dañuy bëgg a jël aada firee ko xaqiiqa. Te kon àdduna bu tukki lay doon, ndax kenn du fekk li gën a doyadi di ko firee la gën a doy, ndax du sotti. Moo tax yi nu fi waxtaane yépp ak yi ci téere yi bind yépp, wolof wax na ko ci ñaari baat te xamu ko ba tey, mooy lu dul Yàlla neen la. Lu dul Yàlla neen la, bu ko wolof waxee rekk dafa mer, looloo tax du dem. Su ko wolof waxee rekk dafa mer, ah, bàyyi ko rekk, lu dul Yàlla neen la. Waaye fekk na lu dul Yàlla neen la, kenn du ko wax ci biir mer, ñu ngi koy wax gannaaw xalaat. Waaw, waaw. Dëgg la nag, wolof am na fu mu ko jële, ndax am na ku ko ko jëkk a wax ci.
Ci woykati arab yu jëkk yi, am na ci koo xam ni dikk na jëkk lislaam wax ni: ala kullu cheyin ma xala Allaha batilu, ala kullu cheyin ma xala Allaha batilu, wa kullu naimin la maxalata zailu. Yonent bi nee na ba mu dalee dégg way, way bu gën a dëggu wax boobu, nee na gisu ko. Borom way bi dafa ni lépp lu mu manti doon te du Yàlla, nee na neen la. Nee na bépp xéewal bu ñëw ci pénc walla buntu kër dafa sipp di noppalu, dana sëpaat dem yoonam. Waaw. Pexe amu ci. Waaw. Su ko defee, wax naa ni suñu tuddee province walla ñu tudd banlieue, asamaanu juróom ñaareel bi moo gën a niru malakut, ndax booba intensité noyyi gaa ngi wàññeeku, wante taxul mu wàññeeku lool. Moo tax du niru lu jëm ci matière, du ko mën niru ndax soreegul, ya ca des ñoo koy niru. Bu juróom benneel bi, bu juróomeel bi, bu ñeenteel bi, bu ñetteel bi, bu ñaareel bi ak asamaan bu jëkk bi. Ñoom dañu xaw sàcc niru matière boo leen sore, ndax fekk na yëf yaa ngi sedd si. Waaw, seet nañu bu juróom benneel bi ci boo ko soree nangami milliard ci kilomètre xool ko, dafay mel na yaaquutatun safra lay doon, melo topaas xeer bu toll ci couleur bu jaune. Boo ko soree na nga ko war a soree, noon nga koy séene, nga xam ni ñu ngi sàcc si di nekk si matière. Bu ko defee nga ñëw ci bu juróomeel bi, boo ko soree na nga ko war a soree, dafay mel ni daf lay jox melo li ñuy tuddee alzahabul ahmar. Mooy wurus wu xonq. Wurus, lu tax ñu ni wu xonq? Te ñun wurus xonq lañ ca xam, waaye am na wurus yu weex. Waaw.
Soree moom lay xaw niru. Gis nga, yooyu yëpp dinañ ko dajalewaat mu ñëw ci suñu àdduna bi, ñu di ko jëfandikoo, di ko jariñoo, ndax ay daggit la. Bu ñeenteel bi, boo ko soree nanga ko war a soree, nangami milliard ci kilomètre ay, waaw. Da ngay defe ni melo ak durratul bayda. Moom lay doon. Gis nga, ci biir géej am na ay xor yuy naan ndoxu taw, xam nañu ban lañ ci war a naan pour mu soppeeku di per ci seen biir. Lu yéeme la, Maodo tudd na ko ci Mimiye. Yaa gaayisa albaxri lil asdaafi indi asdaafun biha durratun ala min aljalami. Per yooyu seen taar kenn mënu ko wax, wante gis nga bi muy niru boppam mooy bi mu ñëwagul ci ñun. Dinañ ci dellu si, ndax léegi mel na ni japonais yaa ngi ciy liggéey ñoom, di ko def wàllu culture, per boo xam ne dañ koy bay. Waaw, te fekk na ba ca rafet nag mooy ba ca xor ba ci biir géej gi. Su ko defee nga ñëw ci bu ñetteel bi, boo ko soree la nga ko war a sore, xool ko, daf lay jox melo yaqutatan xamra. Mooy per bi ngeen tuddee rubis. Waaw, boobu melo la lay jox, mooy bu ñetteel ba. Bëgguñu ku ko jéggi nag, moo tax ñi Yàlla reyagul ci yonent yi sañuñu ko jéggi, ndax buñ ko jéggee dee, te dañu soxla ñu dellu si. Te Isa ibnu Maryam ca la bokk. Ñi war a dellu si ñépp ci asamaanu ñaareel bi lañu nekk. Ku ko jéggi dem ci bu ñetteel bi, te bu ñetteel bi dafa jegeñ barsax. Waxuma barsax barsax, mais barsax bi recevoir arwaax yi bu ñu wuyoo seen borom te yóbbooguñu leen HLM yañ leen wutal ñu dëkkandi fa. Ñu ngi ko aménagé diggante bu ñetteel bi ak bu ñeenteel bi.
Sax nag nit sax dana tudd barsax. Nit bu demee ci jamonoom ba Yàlla du nangu kenn jéggi ko di ñëw ci moom, mën nañ ko tudde barsax. Waaw. Alqutb almaktum wal barzaxu almaxtum. Wala fi ñaari géej yi daje te duñu duggante, baynahuma barzaxun la yabghiyaan. Wante barzax biy recevoir arwaax yi, ndax arwaax yi ci demagum mat nañu 10 yoon ci li fi des, wala mu ëpp ko, ndax 80 milliards ak lu teg ba demee installé nañ leen ca HLM yooyu li. Su ko defee Isa ibnu Maryam dana dellu si. Waaw, te it bare na ñu seede ni ki ñuy tuddee Axnuux wala Xanuux, Cheikh El Hadj Malick Xanuux la wax, arab yi ni Idris. Moom itam wax nañ ni dinañ ko dàkkentale sax, ñii ni Hurmus bi damm, ñii ni Hirmis bil kasr. Moom Idris, ndax Yàlla daf ko mayoon ci métier lu mu mayul kenn, ba mu àgg ci fu mu ko maye la mu ci liggéey te mu yéeme yépp, mu exposé ko ci asamaanu ñaareel. Waaye der la gënoon mane nag, wuude la woon. Ñii ni dañ ko dàkkentele Hurmus, ñii ni Hirmis, ñii ni du moom, sët ba la, ndax sët baa ko donn ci xereñ. Muy Hurmus walla muy Hirmis yépp mooy firi Utarid. Mooy firi Utarid. Dañ ko dàkkentele. Xam nga constellation zodiacale yi, benn bu ci nekk li nga féetewoo. Te boo déggee nit ñu di ko dàkkentele ci Utarid, dafa fekk métier mu ne mën na ko. Moo tax Idris mooy patron képp kuy ëw te bëgg Yàlla barkeel ko. War nga bàyyi sa xel ci ni métier mi nga am, am nga ca bàyyi bu ñoo wax Idris. Wante bu ko aada firee rekk daan.
Bu ko aada firee rekk daanu, ndax caste dafay dikk. Te comme mbooleem yi xaram ci àdduna, caste moo ci gën a xaram. Parce que philosophie la boo xam ni teguwul ci xaqiqa, teguwul sax ci aada ju rafet. Waaw. Mas naa ko fi wax atam, ñu bind ma lettre naan suñu valeur traditionnelle. Ana valeur traditionnelle? Te xaqiqa nekk fi. Ali Ibnu Abi Talib daan na ci milité ngir bañ rekk ñu wéyal ko, ndax ki la raw a la gën, ki la gën a ñeme liggéeye la gën. Waaw. Waaw, yow na ngi indi caste rekk teg ni maa gën kii, maa gën kële. Moo taxit wolof tontu la ni la kii géwél bu gën géer la. Waaw, loo ci mën? Ndax li mu xam xamuloo ko, li mu àttan àttanuloo ko, li mu baax baaxuloo ko. Waaw. Moo tax daan na ci milité bu baax, ndax Égypte la jóge, di philosophie bu bon. Firawna bi dajeeg Moussa moo ko indi. Inna Firawna ala fil ard wa jaala ahlaha shiyaa. Maa ko jëkk a firee caste, ñu tere ma ko. Léegi savant yi ci bind yépp xam nañ ne caste la. Waaw. Waaw. Moo tax Ali ibn Abi Talib ni, annaasu min jihati al ansaabi akfaau, annaasu min jihati al ansaabi akfaau, abuhumu Aadamu wal Ummu Xawaau. Waaw. Sidna Ali nee na benn baay rekk fi nekk ak benn ndey, baay bu ñuy wax Aadam ak ndey ju ñuy wax Xawa. Nee na wax ma nag yow koy dugal ci diggante bi. Ah, moo tax aada baaxul. Waaye at bi ma ko jëkkee wax, ay intellectuel, ay universitaire bind nañ ma suñu nangam nangam, ay parti politique sax. Waaw. Waaw, di wax seen valeur traditionnelle. Xaqiqa ko ëpp doole, du benn. Moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni li ma rëccu ci sama dund moo ñàkk jàng métier. Sëriñ Aliou ni ko li nga nekk du métier. Mu ni ko déedéet, diine la, diine du métier. Waaw. Ni ko diine du métier, kenn du ko dunde. Diine du métier, ku ko def métier di ko dunde doo góor. Waaw. Politique du métier, ku ko def métier di ko dunde doo góor. Yi ñaar benn du ci métier, boo ci def métier rek mu tas àdduna. Waaw. Dem naa ci benn dëkk, ñu dem ci jumaa ja, ilimaan ja tardé. Léegi ilimaan ja ouvrier la.
Amul oto bu mu dugg, welo la am. Circulation ba metti ba ba muy agsi danga koy yërëm, waaye ba mu ñëwee moo jiite jumaa ja. Waaw, loolu mooy xaqiiqa. Waaw, moom daal looy def rekk jiitalal métier. Moo tax Maodo wax ni bokk na ci li ma rëccu daal ñàkk jàng métier. Sëriñ Aline ni ko waaw, li nga nekk du métier. Mu ni ko mukk, diine la, te diine du métier. Mu ni ko boo doon jàng métier ban ngay jàng? Mu ni tekk ba mujj ni ko ah, li docteur yiy def de neex na ma, te mooy faj doomu aadama. Mu ni ko yaa ngi faj ruux yi de. Mu ni ko li ma la wax xam naa ko. Mu ni ko gis nga yonent Yàlla Muusa, ni ko dafa feebar, romb ñax ga, ñax ga ni ko boo ma baxalee naan ma wér. Mu ree, continuer yoonam, dem ba fa mu daan sukk mu sukk fa, ni Yàlla dama feebar, faj ma. Yàlla ni ko am na ñax goo xam ni boo ko baxalee naan ko wér. Mu ni ko ban ñax la? Mu tudd ko ñax ga doon wax ak moom. Mu dem jël ñax ga baxal ko naan ko, feebar ba yokku. Mu dellu fa mu sukkoon sukkaat fa, ni Yàlla feebar bi yokku na. Mu ni ko ndax docteur am na ci dëkk bi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko demal seeti ko. Mu dem seeti docteur ba, docteur ba seet yaram wi, digal ko ñax ga. Mu dem jël ñax ga baxal ko naan ko wér. Yàlla ni ko gis nga bi nga feebaragul, sama kàttan laa doon wone ci mën a uuf njaboot. Bi nga feebaragul, bi nga feebaree, sama kàttan laa doon wone ci mën a not njaboot. Ni ko bi nga demee ci docteur bi mu wax la nga naan wér, sama xereñ laa doon wone ci samp pénc. Waaw. Ndax bu doon ku ñaan Yàlla wér, lu docteur yi defati ci kaw suuf? Loolu moo tax daan na di dénk waa Sénégal ni nañu wattu aada. Waaw. Nee na itam li ma ragal mooy ñu dema dema dem ba diine du mën a daan aada ci réew mi. Bu bim fiy jóge weddiwu ko. Looloo tax mag ñi tiit. Looloo tax mag ñi tiit, weddiwu ko ba bim fiy jóge ni bu diine bëreek aada rekk, aada daan ko ci Sénégal.
Xamal ni lu mat a bàyyi xel la. Moo tee diine ji teey, moo tee politique bee teey. Ndax politique bu aada njattul ak diine ju aada njattul yombul ci Sénégal de. Yombul. Waaw, moo tax Sëriñ Babacar Sy daan wax ni doom sant si, sant si taxuma toog fii ma toog. Bu ma amoon beneen sant it toog fi. Waaw, booba ma ngay dàq aada, ndax réew mi li xew, ah, maa sant sant mën la jur, maa koy donn. Foo ko teg? Foo ko teg? Teguwul fen, tegul fen. Moo tax Cheikh bi muy laata génn àdduna, mu woo ñaari doomam yu góor yi, Seydi Mouhamadul Kabir ak Seydi Mouhamadul Saxiir, wax leen ni sama ndono bàyyi leen koog mag ñi te ngeen dellu kër. Ndax aada baaxul, te mën nga ko sos mu tane, waaye mën na dem ba yàq. Mën na dem ba yàq. Waaye moom it Yàlla cax ko, ndax biñ ko ne koo fi bàyyi, mu ne Aliyu Harazim Barad. Aliyu Harazim jiitu ko. Te boobu mi ngi toll ci ay daraja foo xam ni ñépp defe nañ ni lu mu wax du deñ. Waaye Aliyu Harazim jiitu ko, am ñu commencé di jaaxle ci loolu. Muy dem dénkaane ni na ko Sayid Mouhamadul Ghali jullee bu fi jógee. Bi muy dog, fekk Sayid Mouhamadul Ghali dem àll tukki, nekku fa. Comme dafa dénkaane woon ni su demee, ñi fi nekk di ay doomam, pour bañ a xëccoog mag ñi, muqaddam yi nañu ñibbi, nañu dellu Algérie. Xale yi jël seen bagage di ñibbi Algérie, dem ba ca yoon wa waxtaan ni ñoom daal mënuñu bàyyi jëmmu Cheikh ca Faas, dañuy dellu sàcc ko. Ñu dellu sàcc ko, jël néew ba jëme ko Algérie. Mag ñi ñëw fekkuñ ci bàmmeel bi kenn, ñu topp seen tànk ba dab leen ca biir Sahara, nangu ne néew ba. Mu triste lool ci ñoom. Ñu continuer jëm Algérie, ñu delloo si néew bi Faas. Fi ñu koy teg, fekk Seyid Mouhamadul Ghali di wàcce bagage am. Ñu ne ah, Kon de li mu waxoon ñëw na, ndax ba lañ ko dugalaat war nañ ko jullee. Seydi Mouhamadul Ghali jullee ko, ñu dugal ko ci biir bàmmeelam. Ñu ne ah, kii borom cër la di. Doom ya àgg fekk daf leen doon rawale, ndax nee na mënuñu dékku opposition, xam na ko. Kon mu rawale leen, ñu dellu kër, toog fa ci jàmm, du ñu yëg dara. Naka la ñu àgg ci kër ga ba sippi seen bagage, ay tooñkat daanu ca kaw kër ga taal ko. Seydi Mouhamadul Kabir di défendre xale yi ak jigéen ñi, ñu rey ko, taawu Cheikh. La mu leen doon bañal ca Fass, Yàlla fay ko fële. Mel ni ku ko ni danga ma waroon doyloo rekk. Pour wax la ni ñoom seen cër yépp ñu ngi ko jëlee ci nangu, nangu. Mooy li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni lu gën a metti chaise wurus buñ la jox te ni la boo ci toogee ñu fudd sa ndigg. Nee na Yàlla noonu lay mayee, chaise wurus baa ngi yaa ko moom, waaye boo ci toogee ñu fudd sa ndigg. Pour wax la ni rekk aada lu mat a bàyyi xel la ci sunu réew mi. Ndeysaan, mas naa ciy waxtaan ak sunu baay bu bare leer, tabarkalla, muy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Yal na Yàlla yokk leer. Bu li ma sa maam Sëriñ Tuuba de mujj na, kaamil bi rekk la teg ci wetam. Bu fekkee da ngay waxtaan si rekk dana ko xam. Bu ko defee mu xëcc ko. Boo ñëwee ni ma dellu boog ba ca kanam, walla ma dellu ba beneen yoon, mu ne waaw. Boo dee dox si farata it, ruuxam dana ko yëg. Bu ko defee boo ñëwee wax farata, ne ñu farata yàggul. Te yooyu yépp dàq aada la. Waaw. Ndax itam li Sëriñ Babacar Sy daan wax ni magu Ndar yi ne daan nañu naxasaale. Ne magu Ndar yi daan nañu naxasaale ndax seen yaram mucc, seen diine mucc. Ne ndax xam nañu koo xam ne bu ñëwee bu waxee mu yiw, waaye xam nañu it koo xam ne bu dikkee, bu ñëwee bu waxee du doon yiw. Te dañ koy xàmme. Wallaay. Mais bu ko defee waxkatu yiw bi dañuy yàkkamti mu ñëw. Ne ki dul wax yiw.